Salaamaaleykum.
Loolu mënta ñàkk rakk ji.
Sama
Loolu mënta ñàkk.
Kon baax.
Loolu faaw ñu dox ci sax.
Kon daal yaay sama conseil sax.
Sama goro ngoog, ana Mamita Faye?
Waaw, mais Mais sa xarit.
Mais ana Mamita Faye? Waaw, mais dama est-ce que xam nga ki ma war a takk affaire bi?
Wallaay maa war a takk sëy bi.
Mamita ki Bakkan.
Maa ko war a takk de.
Looy wax Mamita? Wax ko, wax ko.
Et Mamita maa ngi nii ak sama goro.
Waaw.
Iba.
Gisa benn loo koy wax?
Ii, kooku sama mag la. Kooku sama mag la, suma conseiller la, suma kilifa la.
Mais est-ce que xam nga ne daf may sànni xeer rek di ma def lu ko neex?
Non, gisee moom suma xarit la, suma conseiller la, suma kilifa la. Mamita nag moom sama doom la.
Te maa koy war a jël.
Non, man kooku moom na yow du ma la laaj dara, may gu njëkk gi man maa koy joxe.
Mais fan lañ koy célébrer, ginnaaw raay wala parcelle?
Non, yow li nga bëgg loolu la ñuy def.
Loolu la ñuy def.
Waaw, loolu la ñuy def parce que nit ku baax nga.
Mais tey du yomb de.
Waaw, mais tey moom mënul yomb parce que Sénégal ak Gambie benn la ñu.
Dëgg la.
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Sénégalais yi lu ñu nekk, Gambiens yi dañ leen di gunge. Gambiens yi aussi lu ñu nekk, Sénégalais yi gunge leen. Kon initiative bu rafet bii, Albourakh Events def ko ak Luc Nicolaï Enco, déplacé lamb ji, andil ko waa Gambie. Te xam ne Gambie dañu bëgg lamb, Gambie dañu bëgg Sénégalais yi. Gambie dañuy jóge ba Gambie di ñëw di seetaan si Sénégalais yi, muy ci sport di ci culture. Kon tubaab dellu na Paris.
Dëgg la.
Li Aziz def rafet na.
Mais ñu tànn la si milliers de musiciens yi nga war a tëgg face to face Ama Baldé Modou Lô.
Waaw.
Loolu lu mu lay def?
Iba, l'histoire retiendra. Man ak ñoom Aziz dañoo am histoire. Man ak ñoom Aziz, on a une histoire en commun. Ma leen di nuyu de passage, ñuy samay xarit. Face to face dîner de gala, man Aziz Elimane ñoo ko njëkk a xalaat ci Sénégal. Booba face to face yi daan am ci làmb ji la daan doon. Bi ñu toogee waxtaan, ñu ne mais nañ leen innover. Ca la ñu jëloon ñoom Modou Lo, Papa Sow, Balla Gaye 2, Tapha Tine, ñoom Sa Thiès. Ñu jël leen yóbbu leen King Fahd.
Solo leen ay costume.
Jël autorité yëpp andi leen, ñu def dîner de gala. Boo duggee YouTube rek di nga ko gis. Boobu ak tey est-ce que matul 15 ans wala mu jege ko? Kon loolu histoire la.
Histoire.
Te nag ndox du bàyyi yoonam.
Bàyyi yoon.
Waaw, ba pare fii nag, fii dama mën naa ne dama fee yaroo. Fii sama dëkk la. Waaw.
Mais yow sa histoire ak woyu làmb.
Badadun bu mujj bi Pape Abdou Fall mooy combat ban la woon?
Waaw, kooku combat Modou Lo Gris Bordeaux la woon. Waaw, xam nga sama histoire ak làmb.
Ak làmb.
Man doomu géwél laa. Juddu ci woy, yaru ci, màgg ci. Jamono bi may nekk xale, ndaanaan yi daan woy làmb ji daan ñëw sunu kër. Mbapatu Boy Bambara ñun ñoo ko daan tëgg usine ñaari tali. Booba du sekk ndem si yàlla si yàlla na ko yàlla xare aljana. Da daan woy ba yaramam tàng mu simeeku ngemb, daan champion yëpp. Mbaye Gueye Ndiaye da daan tëgg ba yaramam tàng, mu simeeku ngemb, daan champion yëpp. Ma nekkoon xale nag, daan nekk seen biir. Kon wayu làmb dafa bokk si man, dafa sax si man.
Sa premier woyu làmb lan la woon?
Yàgg na.
Mooy ñu si produit.
Yaa Yane Njaay mbarodi laare baaxu góor laare wi laare lamb yaa ko moom.
Mais tey moom ngay ubbee guddi gi.
Non, tey y aura des surprises. Tey góor day am doole moo fi xew.
Góor day am.
Doole. Iba, yow sax da nga am doole.
Jërëjëf.
Waaw, góor dafa war a am doole.
Dëggantaan.
Tey loolu mooy
Mais loolu message la de.
Message la, c'est un message fort. Góor dafa war a am doole, yamul rek ci mbër.
Déedéet.
Mais góor en général, tu dois avoir la force intérieure et extérieure. Tey loolu la ñuy woy.
Dëgg la.
Waaw, gars yi jaayu lamb face to face bi dingot.
Mais porteur de voix nga, lan ngay wax si nga xam ne dañuy jël gaal yi jamono yii di dem Barsak Barsak?
Je dénonce. Je dénonce. Je dénonce vraiment. La jeunesse nañu am retenue. Gis nga àdduna dara xëyul sotti. Nit boo xëyee sax sa lépp sotti. Tiital. Loo gis ci àdduna, parcours la, chemin la.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne tey dañ naan ok diw, mais kooku nañu xool fan la démarré, fan la commencé. Nañu xool fan la démarré, fan la commencé. Kon maa ngi vraiment sensibiliser encore jeunesse bi. Nañu arrêté gaal yi. Loolu xaru la.
Dëgg la.
Xaru la. Sa destin doo ko jiitu.
Nañu nekk ci li ñu war a nekk rek. Gëm Yàlla, gëm seen bopp. Dërëm sax boo ko amee di ko exploiter. Gëm ko, loolu nekk culture ci yow. Bu yàggee Yàlla ubbil la buntu baabul xayri.
Du la bàyyi tremblement de terre bi am Maroc ak inondation yu meurtrières yi am en Libye.
Waaw.
Tu as un mot à dire par rapport à ça?
Ñu ngi koy Mettitlu bu baax, ñu ngi koy mettitlu bu baax, Iba. Loolu lu metti la. Ndax Maroc ak Sénégal, on est des pays frères. Sunu mbokk yi dañ fa nekk, ñoom it seeni mbokk nekk fii. Muy lu doy waar, drame boo xamante ni àdduna ñoo koy mettitlu. Ñun Pape Diouf et la génération consciente, tous les Sénégalais, àdduna bi yëpp xam na ni ñun aussi vraiment ñu ngi koy mettitlu. Lële xew ca Libye aussi ñu ngi koy mettitlu. Di ñaan Yàlla drame yooyu Yàlla na ko sunu borom saafara. Ndax nag ndogal la, mais te ndogal bu dikkee nañ ko jël ak philosophie, delluwaat nag jël suñu loxo tàllal ko sunu borom ngir mu dolli ñu yërmande.
À quand le disque d'or?
Il faut demander ça à Dieu.
Waaw, juste benn question.
On l'attend.
Waaw.
Dañu ñëw en retard. En tant que jeune, événement bu toll nii jëlee ko Sénégal indi ko Gambie, nga doon ko war a woy, ban yëg-yëg nga ci am? Deuxième question bi mooy dañu di dem ba daanaka làmb bu ñu ko waxee ne violence. Ban message ngay lancer à l'endroit des supporters à ce que ñu éviter, parce que violence boo moytul mën naa yàq làmb?
Waaw, d'abord comme ni ma ko waxee sànq rek, tey bu ñu jëlee làmb ji jëlee ko Sénégal andi ko Gambie, maa ngi ciy féliciter Aziz Ndiaye, di ko ci remercier, di ko ci jaajëfal. Nga xam ne moom dafa yàgg dox ci booloo. Aziz dafa yàgg bëgg partager, donc loolu lu am solo la. Di ci remercier suma mag li Nicolas Enko sëñ Fallou, di ci remercier suma rakk Baye Ndiaye. Muy lu rafet parce que tey Sénégal Gambie benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te dama wax ne Gambien yi amuñu retenue ci ñun, nous les Sénégalais. Lu nu mën a xewle jóge nañu fii ñëw. Léeg-léeg dañuy jóge Sénégal ñëw Gambie ci suñuy événement, mais ñoom ñoo ñu koy gën a bëgg. Kon tey lii Aziz def lu am solo la, lu rafet la vraiment, àdduna bi yëpp ko rafetlu, rawatina nag nga jël quatre champions andi leen. Vraiment chapeau à Aziz. Li ma ciy teg aussi mooy tey violence bi nga xamante ni chaque fois ñu ngi koy dénoncer ci lamb ji, duñ ci jug di ko dénoncer, duñu jug aussi di sensibiliser. Et je pense que loolu moo waral tey ñu jël quatre champions dajale leen ci benn guddi, dina da gala, gars yi sañ se solu rafet, ñëw ànd ak discipline, waxtaan. Mbër yi seen face to face bu jotee ñu ñëw ci ring bi waxtaan vraiment disciplinement, waxtaan ci fulla ak fayda ak responsabilité. Teewul ku ci nekk xam nga ni parce que léegi jamono moo dox, mbër yi ñoom ay personnalité lañu, ay responsable lañu, ndax mbooloom ñoo topp seen ginnaaw, ñuy joxe xaalis bu dul jeex, parce que lamb c'est des milliards. Kon nag loolu ñoom ñu ngi ciy waxtaan di ci sensibiliser seeni supporters ngir loolu mu bañ a yàqu, muy journaliste bi, kiy jaay ndox, reporter bi, vraiment caméraman bi, ñëpp dañ ciy dund. Li nga xam ne nag dañ ciy dund di ko jox sa njaboot, loolu dafa war a sell. Nit ki fi ngay tëdd doo ko saw. Kon de grâce maa ngi ñaanaat di wax les supporters ñu gën a am discipline, gën a am retenue, te xam ne bu ñu yàqee dara rek Sénégal la ñu yàqal.
Jërëjëf.
Jaajëf, merci.
Eh, À tout à l'heure.
Jaajëf, à tout à l'heure. Ok.
Ok, mu ngi wàcc.
Kii moom champion bu mag la.